Fi ñu toll na ci nii 400 turandoo Maam Jaara ak 50 yoo xam ne ñoom ñi ngi jàng. Biñ ko tàmbalee 2005 léegi itam 100 Maam Jaara ak 48 mokkal nañ ci ba mokkal nañ ci Alxuraan. 50 yi moom ak lan 55 moom bind nañu kaamil ñoom turandoo Maam Jaara yooyu. Loolu nu xame ne ab tàmbali rek la, te noonu la tàmbalee, te amul fenn fu muy yem fu dul taxawaay bis ba rek lañ ko jëmee. Kon ginnaaw foofu la noonu la tàmbalee nag, yaakaar nañ ne kon alhamdulilah rabbil alamin, Sëriñ Tuubaa faggul na ci ndam lu rëy, faggul na ko ci lislaam, ci pagguteem boobu ci daara ji. Incha allahu ñoo ngi ci séentu ne ndamal lislaam bu rëy dana ci jóge. Dañu saa moom def na lépp, waaye ci biir loolu nag bi nga xamee ne moom taxawal na lépp ba lépp tegu ci yoon, mu dem noppalu ji wuji fekk sëriñ bi fii. Bi nga xamee ne taxawaay boobu man la ko bàyyee maag njabootam sëñ Basiru, xam xalaat naa ne lu mën a xew xam-xam moom mënut a ñàkk, dafa mu lay daw lay loo xam ne mënut a ñàkk. Alxuraan, màggu Alxuraan ak barkeem moom daa tiim lépp, ëmb lépp. Waaye nag xam-xam moom da ci dul mën a ñàkk, bu mënee am mënu cee ñàkk. Waaw, loolu moo tax nag léegi tàmbali na xalaat ci xalaat, ndax sax defoon na lépp, dara desu ci woon, waaye nag dañuy xalaat rek lu ci mat a dugal te mooy xam te mooy lépp ci bokk ci liggéeyal Alxuraan, ndax xam-xam buñ ci sonn Alxuraan rek a tax. Waaw, kon xam-xam moom xam-xam lañ ci xam-xam lañ ko war a liggéeyal. Waaw, kon moo tax nag am nañ ci dugal nañ ci ne faw Maam Jaara yi léegi nañ fi dugal ñoo xam ne di jàngal xam-xam. Waaw, diir bi ñuy nekk ci jàng Alxuraan ñu leen jàngal xam-xam, xam-xamu diine. Xam-xamu diine dañ ci dëgg la sax, am nañ ci yeneen njëriñ yoo xam ne dugal nañ ko ci daara ji, ndax mu gën a yaatu, gën a dugal ci yenn métiers yi, ñu gën ci mën a yëngutu, mën ci gën ko mën a jëriñu. Waaye li am solo mooy nga bu Alxuraan yi jiitoo, il faut que ñu ngi leen di jàng xam-xamu diine. Waaw, ndax sëriñ bi moom li nga xam ne mooy am njëriñ xam-xamu diine bu mat sëkk, loolu sëriñ bi fàgg na ko, def na ko ci, taalif na ci ay téere yoo xam ne waxuma la sax mu nga lim téere yi, waaye daanaka boo seetee ne Tazawudu Sixaar rek ak Tazawudu Shubaan, ñaar yooyu rek ku ko jàng mën ngaa ber sa penc, ndax da nga xam ci diine loo xam ne tabaarakallaahu dana doy sëkk. Waxuma la nag Tazawudu Sixaar, Tazawudu Shubaan, Jawharu Nafiis, Mawaahibul Quddus, Mulayyinu Sudur, Masaalikul Jinaan, yooyu yëpp ci diine la ko sëñ bi jëmee. Ndax sëñ bi moom talul dara lu diine, lu ko digg borom. Moo tax nag taalif moom mu yemale ko coocu. Bu doon taalif di wéy rek, amul kenn kuñ mës a tudd muy nga di philosophie, nga di savant, mu di lu mën a doon, kenn koo xam ne Sëñ Tuubaa ëpp la kattanu xel amul. Waaye nag mu amaat kattan goo xam ne ndax xam-xam dafa neex, li xam-xam di neex neex neex, nga xam ne mënoon ñuy def di taalif di wéy ci àdduna, di taalif di wéy, loolu lépp Amuy soxla moom boroom rek ay bànneexam. Waaw, moo ci lépp kattanu xelam googu, xam-xam bu rëy boobu.